Que yeewu leen ajuma ji dañ ci am rubrique bu am solo boo xamante ni dañuy rek daal di dem daje ak ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñu am ab wàññeeku, di ay personnes vivant avec des handicaps, ngir gën leen a dooleel pour wax leen ne leen ci société bi la ñu bokk, te Groupe Futurs Médias dafa taxaw ngir wane li baax ci ñoom. Loolu moo tax soxna ñaatam demoon na ca centre de formation d'alphabétisation des sourds de Pikine ngir rek ànd ak xale yi, ànd ak ña fa nekk, dund ak ñoom la ñuy rek daal di def ñaatam.
Dieynaba, ma nuyuwaat la, waaye itam di nuyu oustaz, di ko dalal jàmm, di wax téléspectateurs yi rek comme ni nga ko waxee. Dem nañ fa nga xamante ni mooy CEFAS, centre de formation et d'alphabétisation de sourds de Pikine. Icotaf la nekk, mu nekk centre boo xamante ni bëri nañu ay jafe-jafe, nekk centre boo xamante ni xale yi fa nekk yépp duñu dégg, mënuñoo wax, te ñi ngi jàng. Kon duñu def lu dul bala ñoo dugg ci biir waxtaan bi gën koo toj, ñu dem seetaani élément bi nga xamante ni man ak Mass jàmmoon nañ fa seeti leen, ñu dëgtal ko téléspectateurs yi, dellu siwaat ànd ak yéen ci plateau.
Ayca, bismillah.
Mon nom, c'est Khadijatou Mariam Samba. Je suis la directrice du centre de formation et d'alphabétisation des sourds de Pikine. Bienvenue la TFM au centre de formation. Merci.
Mooy dafa am engagement ci xale yi ak bëgg li nga xam ni moom la xale yi di def, di leen former ci lu baree bari. Dina leen jàngal fii français, dina leen jàngal arabe, dina leen defal formation couture, dina leen jàngal pâtisserie, di ngi leen fi jàngal daal lu bari, di leen defaloo fecc, ballet, théâtre, yooyu yëpp ñu ngi leen koy defloo fii ci centre bi. Waaw, loolu li leen ci wax pour bëgg rek xale yi jàng ak bañ leen a garder ci kër yi, di leen denc wala di leen nëbb. Dañ leen wan ni daal ñoom ci société bi lañu bokk, kon war nañ leen wane pour dugal leen ci centre yi ñuy jàng pour ëllëg ñu am lu ñu jariñ seen réew. Waaw, loolu moo tax ñuy cotiser chaque mois di ñëw pour xale yi mën di jàng si. Loolu moo tax tamit ñun parents yi ñu booloo dajaloo fii, def suñu benn association parents d'élèves boo xam ne pour di ñëw di surveiller xale yi ak nu ñu nekkee ñi leen di jàngal, xool tamit nu ñu nekkee ci école bi. Am nañ changement bu baax a baax, parce que da nga doon jël sa doom mu nekk ci biir kër gi, lu bari doo ko mën a def loo, te tey centre bi mi ngi def ci xale yi daanaka li ma lay wax rek, kër gi dina yar, waaye yar bi li ëpp école bi mi ngi koy def ci di leen di jàngal seen comportement, nu ñu war a nekkee seeni mag ak ñi war a comportement ak société bi daal, pour xam ni ñoom ci réew mi lañ bokk. Dund bi metti na, metti na, parce que léeg-léeg comme li ma lay wax rek, léeg-léegi ñun ñuy dox ci tali bi, oto klaxonné, duñu xam ne ñii duñu dégg, da ngay dégg ñu teg ci baat bu ñaaw boo xam ne nii man loolu dund naa ko ci sama doom. Léeg-léeg ñu dox ci mbedd mi, ñi xamul toppoo ñi ay muuma lañu, ay nangam lañu, wala ñuy jël mel ni ay këriñ di leen ko wan pour. Waaye xale yi dem nañ ba loolu jàngal nañ ko ci école bi pour wan leen ni ñooñu leen di wan ñoom seen xol la ñuy wane daal. Waaw, léegi loolu lañ leen jàngal ba nga xam ne defatuñ ko kaa. Courant carte la ñuy def, bu carte yi jeexee xam nga léeg-léeg dañuy débrouiller xam nga. Waaye daal bu ñu sañoon daal, comme ni ñu koy waxee rek, ñu dugal ci seen loxo ci état bi, di ko wax ñi nga xam ne ñoo nekk fii ay responsable yu nekk Pikine, ñu gën ci dugal seen loxo jàppale leen, parce que fi ñu nekk xat na, presque deux chambres, trois chambres ñoo fi nekk, affaire yi xat na, xale yi bëgg nañoo jàng te amuñu fu yaatu daal. Wax dëgg Yàlla ñun daal ñooy cotiser di fay location bi. Li may wax rek mooy dañ koy njëkkee fii ci Pikine, ñàkkul ni ñi ngi fiy ñëw, waaye dañu bëgg ñoo xam ne dañu engagé wu jël xale yi def leen ci centre yu baax, wutal leen école, wutal leen centre yu ñuy defee seen formation. Parce que bu ñu sañoon xale yi tey bu ñu génnee ci école bi dina am lu ñu doon ci réew mi, parce que xam nañ ni ñoom ay sénégalais lañu, ci réew mi lañ bokk, parce que jàngal nañ leen loolu ba ñu xam ne nekkatuñ ñoo xam ne dañ leen bàyyi ñuy yalwaan wala ñuy taxawaalu. Man daal li may wax mooy parents yëpp nañ génne seen doom yi, xool centre yu mel nii, ñu yóbbu leen fa ñuy jàng, xam ne daal xale yi ci société bi lañ bokk, te ñun tamit soxla nañ daal ku ñu dimbali. Première dame ñi ngi koy wax ne ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la ñaan ay doom yoo xam ne ñi ngi ni war nañ leen dimbali, ay yaay yu ñu war a dimbali tamit ñi ngi fi. Parce que yor sa doom wérul dafa metti, dégg nga, boole ceeg mu amee laago bu mel nii te amoo moyen boo ko mën a dugalee ci centre tamit dafay xaw a metti. Ñu ngi nii daal ci Pikine, Icotaf, en face cinéma Awa, école bi mi ngi tudd CEFAS. Def ci def nag comme association parents d'élèves bi ma la wax, pour rek dimbali suñuy doom ñu mën a engagé pour mën a jàng. Loolu rek moo tax ñu former association bi. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo ñaatam di la wax ni kontaan nañu, suñu xol sedd na.
Wallaay, mu nekk kon témoignage bu doy waar.
Bu nga xamante ni soxna soosu kon def na ko ci centre de formation d'alphabétisation de sourds de Pikine. Li mu wax ñaatam doy daw na yaram. Lii yaakaar naa ne kilifa yi ci jamono ji ñi ngi seetaan Yeewu Leen, te buñ ko seetaanee yaakaar naa dinañ rek daal di yëngu ci wàll bi.
Dëgg la Dieynaba, li ci gën a neex man ci loolu laay ñëw mooy épanouissement bi nga xamante ne da nga koy gis ci xale yi. Waaye tamit jàng bañ fay jàng, ndaxte ko nga xamante ne du wax du dégg, nga jàngal ko alxuraan, jàngal ko maanaam fecc, ndax ci la bokk, culture la, ndax ñu mën a mën di gis seen bopp ci société bi. Waaye tamit jàngal leen français, jàngal leen ñaw, gis nga leen noonu dañuy def ay defar ay tableau d'art. Loolu yëpp xale yi dañ koy defar, te lépp loo xamante ne am na fa ci lu baax ñu forcer ko parents d'élèves yi ci seen bopp. Dieynaba, ñoom ñoo cotiser. Neexul ñu cotiser chaque fin du mois, parce que nee nañ kenn jàppalewu leen, génne nañ leen ci ñetti kër. Bu ci nekk dañuy dem ba mënatuñoo fay, ñu génne leen. Tey jii ñu ngi jël benn appartement boo xamante ne trois chambres salon la. Gis nga ko ni mu fa dafa xat.
Dafa xat.
Booy gis maire bi wax na ko léegi, li nga xamante ne boobu damay ñëw ci li nga xamante ne mooy métit ya nga xamante ne man fekk naa ko fa, kenn ne nettaliw ma, damaa dem ba gis ko ak sama ay bët, muy ay problème yoo xamante ne espace
Bu ñu Vieux Diouf mu ne wanaat image u xat-xat bi ak nañuy rek daal di jàngee.
Voilà, ni ñuy jàngee, espace bi problème la, local bi problème la, siège bi fi mu nekkee problème la, manqué nañu soutien, manqué nañu également li nga xamante ne nee nañ dañuy jékki-jékki ñi leen di jàngal, parce que ki leen di jàngal, la directrice, moom moo doon wax léegi, moom ci boppam dafa du dégg moom tamit, te du te mënul wax, donc dañ koy fay. Donc moom am na kenn koo xamante ne également fa lay liggéeyee, moom ci boppam moom moo koy defal traduction yeeg yooyu, mais buy wax ak xale ci seen langue lay waxee ak ñoom. Donc am nañ beneen problème également muy facture yi, ndox bi ak courant bi, parce que ordinateur yi nga gis ñu def ko noonu ci ginnaaw tàkkul. Maire bi nee na ma bu ñu amee lu ñuy jàngale dañuy jël carte def ci benn 10 000 francs wala ba ci 5000 dugal ko, bu carte bi jeexee jeex na. Donc léegi amatul. Donc manque de moyen matériel, parce que li ci gën a am solo mooy xale bi boo koy jàngal, wax ko ne ko ci société bi nga bokk, dafa war di épanouir. Amuñu espace d'épanouissement, amuñu ko, parce que tey jii bu dee da ngay jàng, gis naa fa ay photo autorité yoo xamante ni photo wu nañu ak moom, jox leen fa ay diplôme, mais man ñooñu damaa defe ne dañoo ñëw joxe diplôme yi te jël leen loolu ba pare daal di dem.
dem seen Amul suivi daal.
Voilà, Dieynaba, mu nekk loo xamante ne nii nag man yaakaar naa ne tey jii ñu ñuy seetaan war nañoo réagir par rapport ak li nga xamante ne gis nañ ko, te je pense que du centre bi kese, mais comme exemple bi la ñu joxe tey, comme ni nga ko waxee léegi, am na ñoo xamante ne ñi ngi dund ba Yàlla def tey ñu nekk li ñu nekk, waaye tamit seeti ki nga xamante ni moom dafa nekk loolu ba pare, maanaam différent ci nit ñi ba pare te nekk ci ay jafe-jafe ngir ñu jàppale ko la, Dieynaba.
En tout cas, je pense que nekk Bessel, comme ni ñu gisee ci image bi, nee naa xollu jigéen yëpp war na mën a tooy, ndaxte sa doom nga jur ko ci yenn conditions yi mu am laago, yaakaar naa ne li ngay xaar mooy que nekk ñu jàppale la, te am na yenn responsabilité yoo xamante ni du responsabilité li ñuy wax sénégalais lambda, responsabilité état la, parce que ni xale yi juddoo nekk des enfants normaux, ni ñu amee ay droits ak ay devoirs, noonu la comme tamit xale yi juddu am laago daal di amee ay droits et devoirs, et je pense que il faut que ñu bàyyi leen xel.
Waaw, man Dieynaba, lii nii dafa am solo, mais je dis que ñun Sénégal, ah, peut-être Afrique yëpp, dañu xaw a sàgganee ñi nga xamante ne dañu am laago. État bi tout le temps dafa mel ni da leen di fàtte wala dañoo xamul que ñooñu ay nit ñu am laago nekk nañ fi, rawatina xale. Xam nga boo amee doom bu am laago nga nekk jigéen, yow sax yaay gën a sonn papa.
Ah waaw.
Parce que yow yaay daw guddeeg bëccëg, yow yaa nekk di toppatoo, da ngay bëgg sa doom mu mel comme yeneen doom yi, mais loolu yëpp doo ko mën a am ci moyen yi nga xamante ne moom nga am tey, moom ngay dundee. Li kii wax, dañuy jaay ci marché bi, ay jigéen ñoo cotiser fay benn local di ci fay location pour seen doom yi mën a nekk foofu. Kon yaakaar naa ne loolu lu ñaaw la. Ba pare li si gën a garaaw, dañuy ne Sénégal nit ñi dañu baax, dañuy dimbalante. Man des fois damay poser question, est-ce que ñu ngi koy def? Parce que xaalis bi ñuy dimbalante, Dieynaba, ci puukare.
Am na ñu ñenn ñuy bëgg a dimbali, mais dañu xam fu ñu war a jaar.
Waaw, mais Dieynaba tamit
association bi taa dëggeen defaloon da ci am solo loolu di mën a liggéey si genre.
Dieynaba, loolu yëpp am na, mais li si gën a bari, xam nga dëgg bu jotee nañ ko waxante, li si gën a bari ci puukare yi la ñuy gën a joxe di gën a maye. Te yaakaar naa ne tamit war nañoo gestu ñi nga xamante ne dañu am laago xale, parce que ku dimbali xale, yaakaar naa ne sa bopp nga dimbali, nga am ci ngërëmu Yàlla.
Mado, association bi nga xamante ni keroog maa ngi la dégg nga koy wax ci seetu bi ñu rek tëral te maman Déguène kon sancoon ko, yaakaar naa dina war a mën a réagir ci genre situation yu mel nii.
Comme ni nga ko waxee, dafa nekk ay mbir yoo xamante ne dafa am solo. Moo tax genre association yi nga wax, je pense que comme par exemple même bu nit ki naax saa yi, comme li daal maman Dégène nekkatu fi, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon bonne volonté yi, nekkoon fa di participer ci lu ne mel, te donte kenn du ko yëg, je pense que il est temps aussi ñu defaat lu ne mel.
Ñu réagir.
Genre association yi, il faut que nit yi pérenniser ko. Ñi nga xamante ne am nañ moyen, wala ñun ñi nga xamante ne on a la chance de toog ci li nga xamante ne moom moo di kanamu télé, di ci wax, di ci communiquer, et puis permettre aussi am ouverture, maanaam numéro de téléphone yeeg yooyu di jàll, ba nga xamante ne certaines personnes yi am bonne volonté dem joxe ko, parce que ñu bare aussi dañuy bëgg di maye, mais ci sutura.
Mooy télévision.
Mais duñu am, waaw.
Donc dinañ fa mën a dem dimbali genre structure yi comme yi nga wane nii tey.
Waaw, waaw.
Donc je pense que nañ ci bàyyi xel borom doole yi daal, ñi am ñi ngi fi, te ñi bëgg dimbali tamit bare nañu, macha Allah. Waaye peut-être buntu bi nañ dul am rek.
Nañ leen sensibiliser. Waaw, ñu
Dëgg la.
Mais
Jeena ba balaa oustaz di ñëw, ma ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom la Mado doon wax léegi.
sensibiliser leen. Waaw, parce que oustaz, waaw.
mhm,
Mais je pense bien que ndimbal bi également na ko gars yi di def comme ni nga ko waxee.
mhm, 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 mhm.
Mais tamit dëkkuwaay, dëkkandoo yi nañu set ci Yàlla.
Dëgg la.
Parce que tamit koo xamante ne doomam dafa am laago, nga dëkk ci noppam yenn wax yi, dëkk ci noppam yenn jëfin yi.
Mhm.
Loolu comme ni ko Besel waxee, jigéen gi day am lu ko naqadi, góor gu du ko yëg de, mais jigéen gi dund ak moom chaque jour ci biir
Surtout li femme bi wax si. Wallaay.
Te tamit yaay rek ak doom.
kër gi, ci kooku lay gën a méttee, Dieynaba.
Mhm.
Man ko yaay rek ak doom, oustaz, loolu la si diine wax.
Wallaay.
Waaw, xam nga Yàlla moo wax ni wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Yàlla nee na na ngeen dimbalante ci mbaax,
Mhm.
mais bu leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla.
Mhm.
Wa taawunu alal birri wa taqwa, waaye wala taawunu alal ismi wal udwan. Bu leen dimbalante ci bàkkaar. Koo xam ne la nga koy dimbalee lu neexul Yàlla la cay def, Yàlla ne bëgguma loolu.
Mhm.
Yàlla ne dimbal bi ngeen di dimbalante mooy dimbalante leen ci mbaax ak ragal Yàlla. Xam ni alxalqu kulluhum iyaalullahi la Seydina Muhammad wax. Mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañu.
Mhm.
Te ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Ki amal nit ñi njëriñ. Mais réew dafa am nu muy doxee. Chef de quartier amul.
Ok.
Mhm.
Maire nag,
Ok.
Mhm.
ah, préfet, gouverneur amul.
Ok.
Bala ngaa yegg ci kaw.
Ministre ñëw, président door cee jot.
Mhm.
Mhm.
Wallaay.
Waaye du lépp rek ñu ne président yëg ko, président mënul yëgandoo lépp.
Yëpp dëgg la.
Dëgg la.
Sunu chef de quartier bi ñu fal ci koñ bi moo war a nemmeeku waa koñ bi, jafe-jafe waa koñ bi, woo waa koñ bi.
Mhm.
Mhm.
Luñ ko nañu dajaloo dimbali ñii.
Dëgg la.
Chef de quartier boobu àndandoog waa koñ ba dem ci mairie ba.
Mhm.
Xoo maire bi ne ko maire, sunu njaboot kii kat dimbali ñu. Maire bu mënul dara, koñ ba am na député.
Am na di.
Waaw, sunu député yi ñuy fal ñu taxaw assemblée nationale. Ñoom itam seeni gox yooyu nañuy lijjanti seeni gox, di
Wallaay.
Waaw, la fa ne.
lijjanti seeni doomi gox la fay xew ñu dimbali leen.
Dëgg la.
Waaye du ko ni koñ bu ne rek état, ñu ni état état état. Da ci am loo xam ni bala moo àgg ca kaw dafa am ay jaar-jaar.
Loolu mooy démembrement état yi, c'est-à-dire que voilà, ñi nga xam ne ñoom ñooy toogal nguur ci gox goxaan yi.
Mi ngi noonu. Ñooy waaw ci ñooy toogal nguur ci gox goxaan yi.
Voilà.
Bu ci ginnaaw loolu nit dafay fonk dëkkandoom. Sa dëkkandoo bu ko problème dalee, yow yaa ko war a dimbali. Yonent bi alayhi salaam daan na wax ni Jibril daawul dañ di ñëw ci man naan ma Yàlla ne nga fonk dëkkandoo ba ma yaakaar ni su ma deewee sama dëkkandoo moo may donn.
Mhm.
Waaye sa dëkkandoo am laago nga koy kekkantoo ko yëjji, xamal ne Yàlla dañ na ci yow.
Dëgg la.
Te nag laago du wees.
Mhm.
Mhm.
Laago du wees. Ku Yàlla nattoo nga am njaboot gu laagu, santal Yàlla, xam ne loolu mooy bëgg-bëgg borom bi subhanahu wa taala.
Mhm.
Wallaay.
Mhm.
Xam ne Yàlla moo bind jaam ñi te yamalewul.
Mhm.
Yàlla moo bind jaam ñi di bindee nit ñi nu mu leen neexee moom borom bi subhanahu wa taala.
Mhm.
Tiit Yàlla lu mu def rek am na lu tax.
Dëgg la.
Kon ñi am nañu dimbali ñi amul.
Surtout loolu laa bëggoon ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a dimbali,
Yaatal.
Waaw.
ah, te duñu ko def.
Waaw, ñi am nañu dimbali ñi nga xam ne amuñu. Jene ba Yàlla ba la joxee milliard, yow wóor na la milliard mënoo ko lekk.
Mhm.
1000 million nga denc ko ci banque bi di ko xool noonu.
Yenn saa yi nga romb ko piis ko.
Waaw.
Waaw, 1000 million, junni xam nga luy milliard? Mooy billet 2000 yi nga def ko nii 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 ci
Waaw, nii.
Ba dema Thiès.
Dakar Thiès aller retour.
Ah ouais. 2000 wala 10 000?
2000
2000.
Dakar Thiès.
aller retour.
Dakar Thiès aller retour.
Dégg nga? Bismillah Alfi.
Alfi?
Waaw waaw.
Non, non, demal.
Mooy ndimbal. Nit dafay dimbali. Moo tax Yàlla ñu ni woon ak tadaamu mooy tampon. Ñu ni lawrun mi ne taawu ni melo la ci dimbalante. Kon jéene ba ñi am nañu dimbali ñi nga xam ni amul. Am na loo xam bu la ko Yàlla joxee daf laa séddale
Mhm.
Dëgg
Waaw waay,
Te
la, dëgg la.
Yàlla day dénkaane sax.
oustaz li mu oustaz li mu wax sax, Yàlla mën na la bañ a may milliard sax, waaye mu may la 2000 yoo xamante ne boo ci teqee 1000 francs léegi envoyé ak li nga xamante ni yeewu leen bu fi jàllee, di nga mën a dimbali nit te doo déplacé wu. Tey ñaatam bu joxee numéro nga am benn 1000 francs, ñële mënuñu fay seen location wala amuñu lu ñu fayee courant wala ndox, mën nga leen dimbalee 1000 francs wala 1500 yoo xam ne jarul xeeb.
5000 francs ñu jënd courant.
Mais Alfie, je me rappelle même ba fi Mouhamed mi jëloon kii wu récital de Coran bi.
Xiiw récital bi.
Mais il a ñaata xaalis la ñu ko jox fii nii ci
Ah oui,
Waaw.
Télévision Futurs Médias. Donc genre bonne volonté yu mel noonu la ñu rek daal di soxla ngir dimbali centre bi nga xamante ni de formation d'alphabétisation des sourds de Pikine bi kon ñaatam demoon.
effectivement.
Parce que ñii ku leen gis xam ne am nañu volonté wu def, ku leen gis xam ne am nañu bëgg-bëgg bu ñu rek daal di fësal.
Oui, wallaay.
Kon genre nit yooyu nañ leen rek daal di jàppale kon te
Dëgg la.
Lu
yàlla tax vraiment
Dëgg la. Biñ
ordinateur yi fay.
ñaatam.
fay dem Dieynaba, fekk na mu xaw a naaj tuuti, fekk naa élèves yu bëri daal di wàcc, mais élèves yi dañoo bëri macha Allah, ba nga
Wàcc.
Ndeysaan.
xamante ne ñi dañuy ñëw ngoon, ñii ñëw guddi.
Ñi ñëw suba si.
Mooy.
Donc tey bi ma ko laajee également ni ko réaction lan la leen def seen doom yi bi ñu commencé jàng ci centre beeg yooyu, mu ne ma dañoo gën a wóolu seen bopp.
Oh, ils sont épanouis. Voilà.
Parce que tey ji boo gisee dañuy toog di seetaan télé, mais ñooy gën a comprendre ki nga xamante ne dara jotu ko, parce que Yàlla day def ci ñoom loo xamante ne nit ñi mënuñu ko sax comprendre.
Jotu ko. Ndeysaan.
Te tey ji oustaz wax na ko, am na loo xamante ne Yàlla bu ko defee rek dafa am lu tax.
Lu tax.
Donc tey am na ñoo xamante ne ñi ngi denc ak lu bëree bëree bëri, te Yàlla du am na loo xamante ne mi ngi ko moom, mi ngi ko dencal boppam. Mooy tey jii la nga ciy yëkkati di ko ko jox, dina la def sa maanaam nga topp li nga xamante ne moom la ñu santaane. Waaye tamit day tax loolu noonu Yàlla jural ko leneen loo xamante ne mi ngi la doon xaar te defoo ko.
Day fooy jaamu Yàlla la loolu.
Defoo ko. Donc tey jii Sénégal appel la daal boo xamante ne tey jii képp koo xamante ne bëgg nga leen jàppale, mën nga jokkoo Groupe Futurs Médias.
Joxel numéro téléphone bi ñu pour ñii nga xamante ne ñi ngi seetaan Télévision Futurs Médias bëgg
Voilà. Waaw.
Dimbali ñi te Yàlla tax.
jàppale centre bi, bëgg jàppale xale yi nga xamante ni dañuy rek daal di jàng te yàlla jox leen laago seen nopp yi, kon duñu dégg, ñu dimbali leen. Kon ñaatam nga joxe numéro bi.
Waaw, dañuy nuyu ki nga xamante ne mooy directrice su CEFAS, mooy ki nga xamante ne moom la ñu génne woon léegi, ñu koy traduiral, Khadijatou Mariam Samb la ñu koy wax, ñu gën ko xam ci Mami Samba. Mën nañu jokkoo ak moom par SMS ndax du dégg, mënul wax également, mais boo ko envoyé SMS dina la répondre. 77 593 95 01, par SMS nga ko mën a contacter. Donc présidente CEFAS, muy présidente association bi, ñu ngi koy wax Oumou Khayri Mboup, moom tam mi ngi foofu ci marché ba Pikine Icotaf. Boo fa demee wala nga woo ko rek ci 77 647 39 51. Également boo demee fa nga xamante ne mooy Pikine Icotaf, jàkkaarloog cinéma Awa, boo laajtee fan la association bi seen base, dinañ la ko wan. Donc tey jii Dieynaba, yaakaar naa ni tey ku leen bëgg a jàppale également mën nga jaar ci Yeewu Leen, bu mu ci mën di doon du lundi au vendredi, ñu contacter ñu, lépp lu si war dinañ ko def.
Waaw.
Mais di leen dellu di leen wax ni soxla nañu ndimbal, te tey jii Dieynaba, bu ñu ko defee Yàlla la ñu ko defal, parce que ñii sonn nañu, boo fa demee nga koy xam.
Incha allah. Mais ñaatam ñun ñi aussi télévision yi am nañ ci wàll.
Am nañ ci part.
Ouais.
Alfi, nan lañ ci amee wàll? Mooy ñun suñu journal wala suñu def genre émission yu mel ni, normalement dañoo war a am ci wet bi, c'est-à-dire que benn carré ci suuf, kenn koo xamante ni moom mooy traduiral.
Biñ leen di defal seen fête, biñ leen di defal seen fête, ñoom kaas nañ ko.
Voilà, moom mooy traduiral ñi nga xamante ni ñoom ñooy sourds muets yi pour ñu mën a nekk en phase ak l'actualité.
Muet yi.
Mais télévision yu ci gën a bari duñ ko def. Yenn benn jour laa ko mës a gis RTS def ko, te Assemblée nationale dañu doon installé, je pense, président Assemblée nationale wala benn vote de budget, ma gis que ci suufu écran bi ñu ngi ci def kenn koo xamante ne mi ngi traduire pour les sourds muets. Kon ñun télévision yi aussi am nañ ci wàll bu baax a baax pour kon promotion wu ñi nga xamante ni yàlla dafa def kon ñu am ab laago.